Su ñëwee nag ci mbooloo mi nga xam ne ñooy dundal jàkka, njariñ liñ ci mën a jëlee bari na lool, waaye ba tey rek dañuy njëkkanteeg waxtu wi ci tënk. Ñu xam ne jàkka day dimbale jullit ñi ngir ñu mën a àndandoo dundal, taxawal jaamu gi nga xam ne mooy gi ëpp solo, gi Yàlla gën a bëgg, te mooy julli. Ñu àndandoo ngir julli googu, ponk màgg boobu ci diine, sax ci kaw suuf, dëgër te dara bañ koo rëng-rëngi. Ñuy àndandoo di ci dimbalante. Day dimbale jàkka, day dimbale mbooloo mi àndandoo di ko dundal ci ñu laabal seeni pas-pas, seenu ngëm ci lépp loo xam ne li rek bokk da caa kooju te bokku ca. Jàkka da leen di dimbale ñu am ngëm gu sell goo xam ne gii dara du ko rax. Da leen di dimbale ci ñu mën a setal seeni xol ba nga xam ne jikko yu baree bari yoo xam ne yu lislaam ŋàññ la, dañ cey mën a mucc. Rëy ak kiñaan ak soxor ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi yellu ci ab jullit mu di ko jikkowoo, jàkka da leen ciy setal. Day defar seeni jikko, dañuy am yërmande, dañuy amug yëg, dañuy woyof, dañuy bëggante te Yàlla rekk tax. Jàkka barab la boo xam ne bii nit ki mën na ci jubbanti ko te kenn du ko ne sax defal wala bàyyil, ndax bu gisee ñam fay fekk melokaan wa ñuy yore, nañuy waxee ak nañuy defee rek, loolee dañ ko koy far mujj wàll. Donte ne sax moom mën na koo bañ a seetlu, waaye day dem rek ba yëg ne ndekete moom kat jàkka jaa ngi jeexital ci moom ci anam goo xam ne ji gu fés lay doon. Jàkka barab la boo xam ne bii day dimbale jullit ñi ngir ñu mën a saxal sunna si nga xam ne mooy tax a mucc nag, ndax jaamu Yàlla kese dafa doyut, waaye faaw nag ñu dëppale ko ak sunna suñ bëggee Yàlla nangu ko. Da leen di dimbale ci ñu mën a xeex ak lépp luy xajamal diine, rawatina lu mel ni ay bidaa. Jàkka barab la boo xam ne bii, ni ko sëñ si di waxee woon ci njàlbeen gi, ab jàngu la it, ab jàngu la ci ab jullit, day tasaare xam-xam. Jàkka mën nga ne université la boo xam ne bii nit ki mën na faa xame lu baree baree bari ci diineem, te la ko koy may mooy baagante gam fay baagante, nga xam ne su fekkoon ne loola amut, mën naa am lam xam ci diine du ko xam. Am na ñoo xam ne demuñ ci jenn daara ñu leen di tëralal ay téere, waaye bari guñ bari la dem jàkka di teewe xutba ya ak waxtaan ya, ci lañ xamee lu baree baree bari ci seen diine. Ñu bari saari Alxuraan yu baree bari ci lañ ko jàng njàngin wu rafet ba mën koo jàng, ba mën koo jàngale far. Ñenn ñi ci lañ jànge ni ñuy jullee julli gu mat, julli gu rafet. Waaw, ñenn ñi masala yu bari yu leen réeroon ci seen diine, ci jàkka lañ ko la leen leere. Kon jàkka ab jàngu la. Waaw, jàkka ab jàngu la, nam ko doone woon démb ba tey jii tamit. Yii xew ci jamono te mu doon loo xam ne jullit bi da cay soxla xalaatu lislaam ak attem yu ci bare bari, jullit bi mi ngi koy gàggantikoo, ma ngi cay gàggantikoo ci biir jàkka. Dana waral ab xame ci diggante ña nga xam ne ñooy daje, ñoo fay daje. Waaw, te ginnaaw li taarafu la borom waxoon, wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, dama bëgg wutale gi ma leen wutale ci ay xeet ak i giir, dama bëgg ngeen xamante. Xamante nag mënees naa wax ne mooy jur lépp ci njariñ, xeetu njariñ bu nekk ci biir. Xamante mooy jur amante, amlante gi mooy indi dimbalante, ba am na ñoo xam ne séq nañ yoo xam ne yu kawe la ci jëflante, te leen ko may leen la fa jëflante ba doore mooy ci jàkka. Day màbb mboolem ñeg yi nga xam ne ñun ñoo ko taxawaloon ci suñu diggante. Kii fii la bokk, kon kee mooy nawleem. Kii nag moom ginnaaw bokkut fii, moom am kële mooy nawleem. Kii xam na, kon ñee la war a àndal. Kii xamut, kon ñee la war a àndal. Waaw, yu mel noonu nga xam ne ñun ñoo ko taxawal muy ay ñeg suñu diggante, jàkka da koy màbb. Ndax jàkka day wone ne ñépp jaam Yàlla lañ. Suñ doon dugg fii ci biir jàkka ji léegi nii, bu fekkoon ne jenn jëmm moo jël alalam jépp tabax ko ci, nga xam ne dërëmu keneen demu ci, jëmm jooju bu ñëwee moo ki ci musta def dara ñoo fi yem wàccuwaay. Suñu dugg ci jàkka ji, ñun ñëpp dañuy summi suñu daal. Suñ duggee, amut toogu bu ñuy beral ki nga xam ne moo ko tabax ak ki ca defut benn dërëm. Ñëpp dañuy toog ci suuf, te bu ñuy julli, wenn julli win wi la, la ñuy wax ñoo koy bokk, bokk bank suñuy tànk, lañ ñuy tere ñun ñëpp ñoo ko bokk, lañ ñuy digal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ki nga xam ne mooy borom xam-xam bu mag ba wala kilifa diine ga ci boppam, bu ñëwee mook ndongaam lii ñoo bokk ba tey wàccuwaay ci biir jàkka ji. Ndax ndonga li su ko fi jiitoo, mën naa nekk ca sàppe su jëkk ca, moom mu nekk ca sàppe su mujj. Ka jiite réew mi ak ka koy fompali dàllam, suñ fi dajee am na nu muy demee. Kay fompi dàlli njiitu réew mi moo koy gën a jege sax minbar ba, moo koy gën a jege imaam ji. Waaw, su fekkee ne mbir yi demee na na mu war a dem.
Kon day màbb lépp loo xam ne lii rek ab ñag la wala loo xam ne day teqale diggante nit ñi, won leen ne yéen ñëpp yéen a yem, ki am alal ak ki ñàkk naka noonu. Naka noonu day jàngal jullit yi ñu nosu seeni mbir yépp, ñu di ko wutal ay waxtu, di ko wutal tamit nuñ koy defee noo xam ne waxtu wu nekk dañuy tënku ca loola ba noppi dëppoo ci. Xam nañ ne tusbaar waxtu sàngam lay doon, balay waxtu waa jot ñu woote ne leen waxtu waa ngi, waxtu wi jot na, wala bu waxtu wi jotee waxtu wi jot na. Bu waxtu wa jotee ba nit ñi ñëw, balaa ñuy taxawal ñu fàttaliwaat ñoo ngi ca kat. Su ko defee ku jege woon moom itamit mën a fexe ba agsi. Di defandoo genn jaamu gi ci genn anam, bokk yu lu ñuy wax, bokk fu ñu jublu, am jenn jëmm joo xam ne mooy nekk ca kanam moom dong, ñi ci des ñëpp nekk ca gannaaw. Ba noppi nag ñu sàppe sàppe yu jub yoo xam ne duñ nangu sax kii jiitu ki ne ci gannaaw, waaye ñëpp dañuy toll. Kon mi ngi jàngale ak nosu ci waxtu, waaye mi ngi jàngale ak nosu tamit ci wàllu jëf ak liggéey. Day jàngal jullit yi ñu yittewoo mbiri jullit yi, seen moroomi jullit. Waaw, ndax waxtu wu nekk nga dégg ci jàkka ñu ne ah diw de waaye day tukki, nañ ko ñaanal. Diw de dafa tukki ami jafe-jafe, nañ ko ñaanal. Diw dafa wéradi, diw daa nekk ci tolof tolof. Nga xam ne yittey diw moomee indi nañ ko ci jàkka ji, waa jàkka ji séddoo ko, waa jàkka ji séddoo ko. Su dee ku ñu war a dimbale la sax ci wàllu alal, léeg-léeg ca biir jàkka ja lay lijjanti ko yu su bare bare, te loolu gis nañ ko ba tey. Kon day may nit ki waxtu wu nekk mu yittewoo mbiri ay mbokki jullitam, di ci jàpp tamit kem kàttanam. Jàkka bu dee bu jëkk, te ba léegi sax mi ngi am ci yenn yi, làqutukaay la ci ñi nga xam ne dañoo néew doole. Am na ci barab yoo xam ne dañ fay wut ruq boo xam ne ñaare doxandéem, gan gu xamut fu mu jëm, ñaare daañ leen fa dalal as ndiggante, su ko defee ñu mën a xam fu ñu teg seen tànk soo ko mën a jàpp. Fajukaay la daan doon sax, te ba léegi ci am na jàkka yoo xam ne dañ koy bootal fajukaay, nga xam ne néew ji doole ju ñëw ñu mën ko caa jàppale ba ak wéram mën a dellusiwaat, su ko defee mu mën a taxawee diineem ca na nga xam ne noonu la jaadu. Barabu fasukaayu sëy la. Waaw, ndax lan? Sëy dafa laaj seede, te jàkka ñaari waxtu wu nekk day dund ci ay nit. Su ko defee foofee siiwal ga day gën a yaatu, tey barab la bu ñu yaakaaree barke, ba tax na ñu di ko fa taamoo defee. Jàkka day musal nit ñi, day musal jullit ñi ci merum Yàlla. Saa bu demee ba moy gi bari ba mu nam ma wàcce mbugal ci kaw suuf, kàddu jullit yi nga xam ne ñooy daje ca jàkka ja naan ko yaa rab, yaa rab, allahu akbar, allahu akbar, jooje dana tax mu fomm mbugal ma nga xam ne naroon na ko wàcc. Ni nga xamee ne kàddu gone yi nekk ca daara ja di jàng alxuraan dana tax mu fomm mbugal. Kon ci tënk, jàkka day dimbale jullit yi nga xam ne ñoo ko yittewoo di ko dundal, ngir ñu gën a mën a dund seen diine ca na ko suñu borom bëggee, ngir mën a taxawal tamit seen dund ko àdduna ca na nga xamee ne noonu la yelle ci tend gay doomu aadama. Ñu tënk tuuti rek ci teggin yi nga xam ne nag jaadu na ci képp koo xam ne kii yaa ngi ñëw ci jàkka nga di ko bàyyi xel. Ndax ginnaaw mooy barab bi nga xam ne bokkut ak benn barab ci kaw suuf, kon nañ fay nekkee wër te bokk ak nañu nekk ci beneen barab bu mën di doon ci kaw suuf. Bala nga ñëw ci jàkka nga bàyyi xel ne yaa ngi jëm ci néegub Yàlla, kon laabalal sa yére, sa yaram, te setal ko, rafetal ko. Waaw, ndax boo jógoon di seeti genn kilifa goo fonk, am na xeetu col ak melokaan woo xam ne yu doo ko àggee ci moom mukk. Su kilifa jëngoon jëm si ci yow nga yëg ko tamit, bu la bettut, am na melokaan woo xam ne doo bëgg mu fekk la ko. Kon boo jëm ci néegub Yàlla moo ca rawati. Soo ñëwee ba ci biir jàkka ji, am na noo war a duggee. Laata nga ñëw sax dañ laa wax ne la bokk na ci teggini jàkka, booy dem di julli ji bul daw. Damay bañ ñu raw ma, benn rakka dong nga ca des, xaaral ma gaaw bala imaama ja sikki siggi ca rukoo ba bu mujj ba. Déedéet, doxal doxu ku am itte, ku am fulla, bul dox di tendefal, waaye nag bul daw, bul waaxu waaxu mu tàng, àndal ak dal. Soo ñëwee loo fekkee ci julli gi nga ànd kook ñoom, lu la raw nga fay ko. Soo ñëwee fekk ñu sëlmal wala ca taay ju mujj sax, sa yéene jooju insha allahu taala bu sell suñu borom dana la bind ab yoolu ku ànd ci julli gi. Kon bul daw, bul waaxu waaxu mu tar. Soo duggee jiitalal sa tànkub ndeyjoor, jàng ñaan gi nga xam ne moom la ñuy digle. Soo duggee demal ba fa sàppe sa yem, bul beru ci sa sàppe sa bopp, ndax loolu dañ koy tere. Demal fa fa sàppe sa yem, wala ñay taxawee jàkka ja fañ la toogloo toog fa. Su ko defee bala ngay toog, bu dee waxtu wuñ dagana naafile la, nga julli ñaar rakk nuyoo ko jàkka ji, ci teggi ni la bokk. Wattandiku xet yu naqari, moo xam ci yaram la, ci yére wala ci gémmiñ, lu mu ca man di doon, dee ko bàyyi xel, ndax man ngaa lor mbokki jullit yi ngay sësal, man ngaa lor tamit malaaka yi nga xam dañu barab yu mel noonu daf leen a ñor ñu di ko fekke. Ndax sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne malaaka yi lii lor nit ci xeeti xet da leen di lor ñoom itamit, da leen di sonal, da leen di xatal. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmoñ, Ba ngay dugg ndajoor bi lañ la waxoon. Boo duggee ci biir jàkka ji, bu lor kenn nag, te bokk na ca lor sa mbokki jullit, fekk nit ku toog nga jog ci yéreem, wala nga di ko riisu ba nga xam ne da nga koy xatal, wala nga fekk ñaar ñu sësaloo nga xam ne day mel ni kenn xaju fa, nga ñëw ne faaw nga ñu yaatal nga toog seen diggante, wala nga ne man kat ci sàppe su jëkk si laa baaxoo toog, lu man di xew foofa laa jëm. Nga xam ne mën ngaa dugg ci buntub soowu ba di xuus, di xuus, di xuus ba ca sàppe su mujj sa. Loolee kenn digalu ko kenn, dañ koy tere. Sallallahu alayhi wasallam mas nay xutba, benn waaye di jéggat, di jéggat, dafa mujj dagg xutba bi ne ko: "Toogal, yaa ngi lor nit ñi, toogal, yaa ngi lor nit ñi." Kon ku bëgg sàppe su jëkk ndax ngëneel la ca nekk, da ngay teel a ñëw. Waaye soo fekkee ne nag da ngaa ñëw fekk jàkk ja xat wala mu fees, fa nga mën a toog, toog fa. Gis naa image bu am maanaa boo xam ne njiitu réew mi ñuy wax Erdogan ci Turquie wone na ko ci wàllu googu. Dugg na ci jàkka ji, fekk jàkka ji fees, ci biir nit ñi rek, fa mën a toog rek fa la toog. Te moo ne bu ko neexoon ñu xàllal ko ba fa imam ji nekk, waaye moom ci digg nit ñi foofa la toog. Macha Allah, loolee am na lu mu tekk te wone na ak woyof, waaye wone na tamit dégg diina. Téléphone yi dañuy jaxase lu bare bari nag ci biir julli. Fàtte nag mook doomu aadama ñoo ànd. Imaam ji sax mën na ko dal, imaam ci boppam mën naa fàtte fay téléphone am. Waaye saa booy julli te téléphone bi sonné, am na ñoo xam ne beneen njuumte da leen ci dalaat, mooy day sonné ñu fay, ñu bës mu taxaw, mu sonné waat, nga xam ne day dem ak a dikk rek. Yaa ngi jëf jëf ju bari ju bokkut ci julli gi, te loolu day yàqu julli. La gën mooy bu sonee benn yoon fay ko, wala nga noppiloo ko ba nga xam ne bu sonné te doo ko dégg, mu jeex. Benn jëf jooju nga xam ne moom nga jëf ngir sàmme ko sa julli ak julli mbooloo mi, du yàq sa julli ci kàttanu Yàlla. Boo duggee ci biir jàkka ji, bul am jeneen jitte yu dul jaamu Yàlla. Bu fa nekkee ay neen, bu fa nekkee ay caaxaan, tudd Yàlla, jàngal Alxuraan, julli, wala boog wax ju am njariñ ju jëm ci diine. Waaw. Naka noonu, boo nekk ci biir jàkka yi tamit, na nga fexe ba donte ne da ngaa yor sa marchandise moo jëlee ca marché ba, bu ko jaay ci biir jàkka ji. Jàkka dañuy tere ko fa jaay, dañuy tere ko fa jënd. Sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ku ngeen déggati muy jaay ci jàkka ja, ne leen ko Yàlla bu ko Yàlla barkeel, Yàlla bu mu jar, Yàlla bu mu tonaw, Yàlla bu mu am bénéfice. Buñ fa yéene, buñ fa yëgle lu réer, dañ koy tere. Daana wax ne bu ngeen ko déggatee ñuy dégg lu réer ci jàkka ja, ne leen Yàlla bu mu feeñ. Su ko defee loolu lépp tamit lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Boo nekk ci biir jàkka ji ñu noddu war a julli waxtu bu man di doon, bul génn ci jàkka ji te julli woo, su fekkee ne du ngànt lu rëy rëy rëy. Waaw, kon bu la nodd fekkee ci biir jàkka ji, su dul ngànt lu rëy rëy, toogal ba julli ba noppi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne teggi ni jàkka la, ñu war ko bàyyi xel ci saa bu nekk ci biir jàkka wala ñu jëm ca. Su ko defee nag, defal Yàlla barab bu mel nii, muy barab buñ koy jaamoo. Sëñ bi wax na ko ci njalbeen gi, képp koo xam ne kii tabaxal nga Yàlla jàkka juñ koy jaamoo ci kaw suuf, su sa yéene sellee, suñu Borom dana la tabaxal njënni, dana la tabaxal kër ci aljanna. Loolee doy na sëkk ab neexal. Waaye ka ca bokk nag, ka nga xam ne moom amut man-manu tabax jàkka ja moom dong, waaye def na ca ñaqam, def na ca as tuutam, def na ca waxtoom, xalaatam te sellal yéeneem. Am na ñu ne kenn ku ci nekk kem la nga ca def noonu la sa pay di toll. Am na ñu ne déedéet, boo jëloon sa benn dërëm te sellal sa yéene joxe ko ca jàkka ja, bokk nga ci ña tabax jàkka ja. Insha Allahu taala, suñu Borom ci ngëneelam ak mbaaxam dana la ca fay la muy fay ka tabax jàkka ja moom dong, ku tabaxoon jàkka moom dong. Loolee ngëneelu suñu Borom la loo xam ne moo koy defal na ku ko soob. Kon ñoo ngi tënk foofu ndax xatu waxtu wi, di ñaan suñu Borom daal, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, jëf ji ak jeneen jëf juñ ko mën di defal, Yàlla nañu ko nangul, ndax loola mooy la ca am maanaam, mooy la ca am solo. Jenn jëf ji lu mu tuuti tuuti, bu ko nangoo rek mu doon njariñul tey ak loolu ëllëg. Kon nag jëf ji màgg ji nga xam ne defal nañ ko suñu Borom, Yàlla nañ ko nangul. Te turu barab bi nga xam ne mooy bu am maanaa nag, nga xam ne war naa am lu muy bàyyi ci suñu xel ak suñuy xalaat ak suñu pas-pas, muxlisiina, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñee nga xam ne lu ñuy def ak lu ñuy wax lu nekk rek, jëmm Yàlla ji képpay tax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi Muhammadin wa alihi.
Dañoo taxawaloon commission boo xam ne ñoom lañ santoon ñu taxaw ci jumaa ji nu mu taxawee, ci fexe ba wuti lu ko def, ñu def ko ci ba mën a àgg fii mu àgg. Ñu doon ci jox ay jéego ak coono, leeral liggéey bu aju ci loolu nag. Imam Moussa Sarr moo koy def ci turu commission bi. Bu noppee dinañ woo kenn ci commission boobu di Serigne Touba Diop. Bu ko defee moom it mu ñëw mottali waxi Serigne Moussa Sarr jooju. Bu ko defee ñu doog a wàcc dugg ci biir jumaa ji, incha Allah. Serigne Moussa, bismillah.
Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo bi lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk, di la dalal, di la tatagal, te di la jégg lu baax coono yi nga jànkoonteel ba egg, di la sant bu baax it wuyu si gi nga wuyu si woote bi.
Gannaaw loolu tamit ñi ngi sant ñi nekk ci taabal yi nga xam ne ba ñu commencé ba léegi jotaay bi, macha Allah, doxalin wi rafet na. Serigne Abdou Khadir Dia imam, Baye Sidi Jaxate imam ak Serigne Habibulaay Jatara imam, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Kàddu yi matale na, am na solo trop, rawatina muhaadara bi nag mooy conférence bi. Gannaaw loolu tamit damay leeral ne kàddu yi ma yëkkati bàyyi ko wut ci man. Kàddu yi mi ngi bàyyi ko ci commission, maanaam mbooloo mi nga xam ne ñoom leen dénkoon liggéeyu jàkka ji, ñu ko doon taxaw di ko saytu ba egsi bisu tey yi ñu war koo daloo. Mbooloo moomu ñoo tënk kayit yi ma yor jox ma ko pour ma war koo jàllale. Kon kii jàllale néew na, maanaam tuuti na lool, waaye kàddu yi moom rëy na lool. Kàddu yi nag génnul ñett yi, mooy leeral cosaanu jumaa ji fa mu bàyyi ko ba ni mu egsee fii, sant mbooloo bi nga xamee ne ñoo ci doon def seenu ñaq, soññeewaat ndax liggéey bi des na, koo xool bitti gi xam ne liggéey bi des na. Kàddu yi nag fi mu commencé mooy cosaan bi, jàkka ji jékkul jékku taxaw fii. Loolu dañu koo nettali, ab bayaal la woon boo xam ne dara nekk fi woon. Ci dogalu Yàlla, mag ñi fi nekkoon nga xam ne ñoo bokk ñi jiitu ci koñ bi, mën nañ caa tudd ku mel ni Baye Serigne Mbacke Dieng ak ñam ko àndaloon, ak Baye Touba Xumma, Baye Serigne Xumma, Serigne Daara. Yàlla na Yàlla yokk seeni leer ñoom mag ñi, ndax taxaw nañ taxaw bu am solo ci jamono yooya. Ñoo ñëw sos fi jàkka, defoon ko mu nekk jàkkay seng, ñu fi daan jullee, daan ci def seenu ñaq ca jamono yooya. Ñuy dox ba jëmmi jamono ñu gis ne waris na koo sopp, jim koo tabax. Yàlla defal leen ñu dajale tabax ko ba def ko ay baraak, senge ko. Jamono jooju moom fekk nañu fi ñun ñii li ñuy doon doon gone. Ban demee ba jëmmi jamono, ci jamono yi Baye Touba Xumma, ñuy dox di dox di dox ba gis ne penc mii kat ak ni mu placé woo ci dëkk bi ak ni mu yaatoo war naa mën a nekk jumaa nag. Ci loolu ci leen ànde dox dem ci Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ngërmandeem. Ñu laaj ko ndigal ne ko dañoo bëgg a amal jumaa te koñ ba ñuy wax Muxlisina. Serigne Saliou ne leen am ngeen ci ndigal, su ngeen demee man ngeen ko defee na mu gën a rafete, am ngeen ci ndigal. Boole leen nag ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou Mbacke mu war a teg xeer wa. Loolu mu ngi nekkoon 2007. 2007 loolu xaw naa yàgg tuuti. Kon jàkk ji liggéey bi xaw naa diire tuuti. Waaye li ci xew mooy chaque jour dañuy wax ne jàkk ji bokk na ci ndigal yi nga xamee ne moom la Serigne Saliou mujjee joxe. Ndax ban ne samedi la ñuy teg xeer wa, ajuma ja ko jiitu wala guddi ga ko jiitu ca la Serigne Saliou Mbacke wàcc. Serigne Abdoul Ahad Souhaïbou foofu daf cee roy Seydina Abou Bakarin mi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy faatu formé woon na benn armée boo war a dem guerre, jiital ci ku ñuy wax Usaama ibnu Saydin. Ba ñu falee Abi Bakarin, lam njëkk a def mooy armée boobu da ko wéyale, ndax dane du ma fecci drapeau boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko façon ci loxoom. Cheikh Abdoul Ahad ibnu Serigne Souhaïbou tamit roy na ko foofu. Bis bi li muy xat-xat ak li ñu nekk nekk ci naqar, dane lu mu xat-xat-xat dinaa ñëw teg si xeer wi. Suba teel la ñëw teg si xeer wi fii. Liggéey boobu nag ban tegee xeer wa nag ci lañ commencé nag ci njiitul Baye Touba Xuma ak ñam ko àndaloon, ñu créé ay commission, maanaam ay mbooloo yoo xam ne ñooy liggéey jumaa ji. Ñu fàttali ne jumaa ji lu ab association moo koy liggéey wala ay projet, maanaam ñàkku askan wi ak jullit ñi ñoom ñoo ko liggéey ba mu toll fii. Ci leen créé ab commission nag. Commission ba nag ñu ci jiitaloon ku ñuy wax Baye Makhtar Kare, Baye Touba Diop, Baye Dan Xumma ak Baye Thierno Thioy ak Serigne Fallou Xumma ak ñen ci àndaloon. Dañu bañ di lim di juum. Ñu ànd nag di war dëkk bi, di laaj ci biir dëkk bi, di laaj ci biti dëkk bi, di laaj ci biir réew mi, di laaj ci bitim réew. Lu ñu am andi di liggéey di liggéey ba tollu fii. Jàpp naa ne ku dugg si biir jumaa ji incha Allah danañ ko ubbi léegi. Bu ngeen duggee da ngeen gis ne li fi nekk du lu ndaw. Gànjaru na, moquette yi mën na, lamp yi, ventilo yi, lépp mën na, dem na ba am clim sax. Loolu ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala. Tey ñaanal mag ña nga xam ne ñoo ko fondé woon, Yàlla yokk seeni leer. Ñi fi des it yàlla na Yàlla guddal seenu fan te barkeel seenu dund. Ñu ngi leen ko ñaanal baax a baax. Kon loolu daanaka moo nekkoon cosaanu jàkka ji. Kon nag commission boobu nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ak laaj ni mu mettee, laajub xaalis ak jamono yi ñu toll, commission boobu ñoo wëlbatiku di cant. Cant gi nag ñu ngi ci jiital magi jàkka ji nga xamee ne ñoom la Yàlla teg ci kanam. Ñu jiital commission bi te mosuñu leen a fakkasal, mosuñu leen a ñàkk wóolu wóolodiku. Dañ leen a wóolu, lu ñu leen wax mu doy leen, lu ñu leen wax ñu def ko. Bañ leen jiitalee ba tey, kon nee nan ñi ngi sant magi jàkka ji nga xam ne ñoo leen jiital. Di sant tamit mboolem jullit boo xam ne mas ngaa yëkkati saw ñaq mu néew mu bari nga def ko ci jumaa ji. Ndax Yàlla moom li muy xool rek mooy yéene. Innamal a'malu bi niyya wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Doomu aadama bu nekk la mu yéene moom la ko Yàlla di fay. Ki ci def ab dërëm ak ki ci def 10 million, Yàlla buy fay kenn ku nekk mën na leen a fay ban tolloo, te du wàññi dara ci ak kàttanam, du wàññi dara ci ak nguuram. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon ñi ngi sant bépp jullit boo xam ne mas ngaa yëkkati saw ñaq wala nga yëkkati sa doole def ko ci jumaa ji. Ñi ngi jagleel ak cant nag bu baax a baax waa koñ bi. Cant googu moom dañ leen ko jagleel, rawatina mag ñi nga xam ne taxawaay bu rafet lañ am ci jumaa ji, ak waxambaane yi, xale yu góor yi nga xamee ne buñ waxee xale yu góor dañ ci tudd rek Daayiratu Noorul Muniir ak mbooleem ñi leen di dimbale, nga xam ne ñooy saytu jumaa ji, ñoo koy nettoyé, ñoo ci jox seen alal, di ci jox seen doole. Di jagleel ak cant tamit jigéen ñi. Jigéen ñi li tax ñu leen di sant mooy dañ ne nañ leen jagleel cant goo xam ñoom ñoo ko moom. Jumaa ji ngeen di gis, mbokk yi, biñ ko commencé liggéey ba léegi, jumaa ji mësul toggub añ di ko jox ñi fi liggéey. Saa yu añ jotee dañ naan andi leen añ, ñu andi añ ba añ yi des. Ku dugg ci jumaa ji da nga gis palaat yi, bool yi sax dafay nekk ba léegi. Am ndox, mësuñ andi oto ndox fii. Dan naan ndox rek. Baye Sarr day wax ci jumaa ji ne ndox, jigéen ñi dañuy root, ak ndox ni mu jafee ak ni mu ñàkkee, jamono ju mën di dool dañuy root ba ne leen doy na sëkk. Kon ñu ngi leen di jagleel ak cant. Yemuñ ci, waaye dañ daa dajale seen xaalis di ko indi di ko joxe. Ndaw ñi tamit kenn fàttewu leen. Barki démb àjjuma bi weesu bi ñu toppalee xeer yi, kenn mënu leen ci. Kon jumaa ji ñëpp a ci def, mag, ndaw ak ku dul mag, ku dul ndaw, ñoom ñëpp a ci def. Commission bi moo ngi boole ñëpp di sant ñëpp, di jagleel ak cant tamit Sëriñ Muudu Mbàkke moom Sëriñ Ahmad Baara, ak ci taxawaayam bi mu ci am. Ñëpp gis nañ ko, ñëpp rafetlu nañ ko. Yàlla rek moo tax muy def, même buñ ko waxul tamit sant nañ ko bu baax a baax, ndax gis nañ taxawaay bi. Loolu ak cant la goo xam ne commission bi ñu ngi ko koy jagleel. Même buñ ko dul manifester tamit, xam nañ ne moom li mu ci def bëriwaat nañu ko ci deful. Kon sant nañ ko ci baax. Beneen kàddu gi topp na mooy kàddu soññee. Comme wax nañ cosaan li, wax cant yi, soññee moo ci des. Jàkka ji kat dañ koy ubbi tey, dañ koy daloo ci kàttanu saa borom, waaye liggéey bi yëmu fi. Dañ koo fas yéene daloo, continuer di liggéey nag. Kon ku daa def benn, jàppal ne war ngaa mën a def ñaar. Ku daa def 10, war ngaa def 20. Ku daa def 100, war ngaa def lu ëpp 100, 1000 jëm kaw. Kon yëmu fi. Dañoo fas yéene julli biir gi, commencé di julli, continuer nag. Bu ngeen ko xoolee xam ngeen li wër jumaa ji dara nekk gu fi. Am na ñaari sorol yu for a nekk yoo xam ne la cay dem xaalis bu bëri la. Kon ñu ngi dellu di soññeewaat ne pareegut, liggéey bi day gën a continuer. Liñ ci daan def it dañuy gën a yokk suñu doole, gën a yokk suñu alal pour mu gën a mën a àgg. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi. Kon xam naa waxtu bi dafa jege si, moo tax ñu ngi koy tënk foofu rek. Yéen mbooloo mi fi teewit, ñu ngi leen di delloowaat ak rafetaal ak seenu cant, di ko yeesalaat, ndax wuyu si ngeen, gën ngaa wuyu si, gën ngaa rafeti wuyu si. Kon commission bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kàddu yi nag lu ci manqué rek ñu xam ne man mii di wax la, waaye du ñoom. Ñoom li ñu bindoon mën na sëkk. Kon foofu la ñu yemale kàddu yi, di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Masha Allah.